Salaamaaleykum Adja Yandé Sarr Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Man la Bouba Balde, responsable des jeunes de Grand Diadji Ndaw. Maa lay nuyu di la ziar, di la féliciter, di la ñaanal Yàlla ndam li yàlla na la jig te yàlla na sedd lool. Am nan contentement bu baax ak fierté partager ak yow ci campagne bi. Moment yu fort yi nu nekkoon, vraiment jàng nañ ci yow lu bare bare bare. Gis nañ ni jigéen nga boo xam ni yaa ngi dimbali département bi lu jiitu lii, nga leen di taxawu, di leen jàppale. Waaye tamit fii ci ville bi Thiès, yaa ngi dimbali jigéen ñi ci say maigre moyen li la Yàlla wërsëgal, nga leen ci taxaw ci ay formation, di leen ci encourager, di leen gëmloo seen bopp, di leen xamal ni jigéen dafa nekk koo xamante ni si dafa war a liggéey, dafa war a daan dooleem, dafa war a ñaq, dafa war a ñuqi, ndax ñoom ñoo yor kër yi, ñoo yor njaboot gi. Loolu nag nga gëmloo ko ay jigéen ñu bari, mais nga jiitu ci ñoom, ñu topp ci ba dem ba adhéré ci loolu, ba ñeneen ak ñeneen tey jii ñëw doolee ko si. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Département bii nag ñu la jox, jox nañ ko ko xam, jox nañ ko ko miin, jox nañ ko koo xamante ni si alalam, taam, njabootam kenn fekkewu ko. Kon dara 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 du tax tey jii ñu bañ laa féliciter, bañ laa jàppale, di la ñaanal Yàlla nag le président de la République Macky Sall gis liggéey bi nga mucc ay bi nga def, mu mën laa fal ministre wala ñu mën laa investir ci député yi, vraiment ndax mérité nga ko. Yoon daal loolu lañ lay ñaanal. Di sant bu baax grand Diadji Ndaw, di sant bu baax aussi grand Diadji Ndaw ak équipe am bi mu àndal yépp, ñoom Pape Birahim et tout le monde. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di la wax ni kontaan nan ci xamante bi ñu xamante ak yow. Vraiment jàng nañ ci lu bari. Adja Yandé, félicitation. Damay wax ni Adja Yandé ñoo la bëgg, Adja Yandé ñoo la fonk, Adja Yandé ñoo la jàpp te duñ la bàyyi. Nee nañ la ñàpp yow te dootu ñu la bàyyi, ndax sunu grand bu baax bi muy grand Diadji Ndaw. Jërëjëf, Boubacar Balde la fii ci Medina Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullah.